Expliquer ñu comme Alaaji Faram li mu expliqué, mais yow mi ko dund sa diggante yàgg Reug Reug, parce que bokk na ci coowal làmb yi ëpp coow ci at mi ci réew mi.
Laa ilaha illallah. Yu gën ci at mi.
Mooy bi nga koy tuddee El Guédiawaye, soyez plus clair quoi.
Non, damay bañ a waxaat mu meraat parce que baalu
Ok.
Non, waxal instant wàcc na, wàcc na, waaw, wàcc na.
naa ko, baalu naa ko ba mu baal ma. Mais tey noo dundee loolu?
Et puis yow, lu taxoon nga tuddee ko El Guédiawaye?
Parce que dafa naaw, dama gis man naaw laa gis comme loolu neexu ko.
Boucher, da nga naaw.
Maa ngi koy baalu. Non, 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 xoola, xoola lu xoola bu
Non, soyez clair Aba, man la buur man moom.
Laa ilaha illallah. Fii yëngu na, fii yëngu na.
Voilà, man question dama koy laaj man droit au but.
Mais
Oh,
nag am na hypocrisie bu nekk ci man ak yeneen influenceurs yi nekk ci réew mi.
Waaw.
Parce que man lamb ji dañ ma cee réeral.
Fii yëngu na.
Bi mu daanoo rek lañ ma wan. Mais bi ma seetaan naatee lamb ji, gis naa ni
Waaw.
Te bu li mu dóor fii du ay croche, bu da doon ngàdd.
moo commencé.
Non. Moo tax man la arnaqueur la ci sport.
Non non, li gën a garaaw, Boucher bi mu ñëwee bay reporté combat bi, bi ma ne ko bi nga jëlee coup bi fii, mu ne foofu ñu weex ñëpp dañoo ñuul. Te coup bi coup perdu la quoi.
Bousse,
Oh,
tey jii nañu dem.
billaay du moom. Dañ laa yàq de, du yow de.
Aba, teggil combat bi.
Boo yàggee.
Non, teggil combat bi, ma posé ko ay questions professionnellement quoi.
Dugg nii.
Ayca.
Mais fi champion bi dugg nii, premier combat am la.
Boucher xaalis.
Non, non.
Champion bi muy bëreel nii, ñaata combat la am?
Déedéet, déedéet, déedéet.
Dugg na fi, duggaat fi fii.
Boucher dugg na fi duggaat.
Fii du premier combat.
Mais Boucher, xam nga, gis nga yéen, dafa mel ni du ngeen ay nit ñu mën a nit wax nit dëgg. Boucher, lu mu dugg ci sport, xaalis moo ko ci dugal. Boucher n'est pas un combattant.
Waaw.
Ay waay, xool di ko tubaab yi wëree ak am jom.
Ku nooyee ngi nii toog. May ñu waxtaan waay. Ayca buur, ayca.
Fii nag libéré wu na. Fii moom xool yëkkatu sax, ñu ngi yëkkati loxo yi. Fii ndeysaan, xool ko, xool ko,
Bi laa ci jeexee dafa libéré wu.
xool ko, xoolal fii, fii,
Ah, Yàlla dox na.
Yenn saa yi nga nekk yenn saa yi nga nekk ci
Jaaw.
xool ko, xool, xool, xool li muy jéggee si bi, xoolal, xoolal, jéggi na akolaatu sax adversaire bi ndeysaan.
contrat yoo xam ne yenn saa yi nga nekk ci contrat yoo xam ne bu jeex rek ngay bëgg.
Contrat bi barki Serigne Ba, xoolal wéq bu fii. Woo na sëñ bu mag bi, woo na Alaaji Malick, woo na Maam Baye, woo na ñëpp.
Nañ dem ci buur fi nga nekkoon buur.
Ndeysaan,
Boucher, est-ce que amoon nga yaakaar?
yaakaar la
Non, xamul la.
génn ceeg jàmm kenn la ñu wax, waaye
Non,
Waa
yaakaar mu amul woon.
boo koy analyser fii, non, boo koy analyser fii techniquement, Boucher moo dirigé.
Fadam mi du génn plateau, mais ñu waxtaan. Ah.
Moo dirigé combat bi.
Arbitre ne prip mën a ñormet. Boucher doorul ay crochet, da doon ngàdd. Boucher, le fait que nga dugg ci sport bu mel nii, pratiquer woo ko, defoo ko, xamoo ko, dafa mel ni kon mooy li ma wax, businessman nga boo xam ni fu xaalis taxawee, bu la jaralee dugg, da ngay dugg xataraay.
Non, non, dafa am jom, dafa am jom.
Te lii moo nañ moo nañoo door nga dee.
Bi tamit ne woon na màggal gee jub si.
Benn maçon yi chaque jour nga gis ñu fay ñooñu ñu leen di wooye
Ma ne bari.
Ma ne déedéet.
manee bari, manee bari dañoo jàng maçon.
Non, non, ñooy indi ay muul.
Ay góor la ñuy bëgg a yóbbu seen kër dépasse.
Boucher, li ngay wax c'est pas pareil.
Wallaay ndeysaan.
Non, dama lay wax rek.
C'est pas pareil.
Non,
Ma ne bari.
Non, mais buur, may ko mu développé,
Non, mais c'est pas pareil.
dama bàyyi ma développé.
mais may ko mu développé, mais may ko mu développé nekk ci moom.
Maçon day gazé ciment, yëkkati ay briques, indi ndox.
Mais boo ko may mu continuer doo xam.
Déedéet, waxuma lool de.
Les charges des manœuvres sont des Faram, man du ma taalibe wala Faram, man du ma taalibe Boucher.
Mais boo ko may mu continuer doo xam. Non, li non, dama ne.
Man taalibe Cheikh Ibrahima Mbacké ñaamar la, du ma taalibe Boucher.
Waa non, nangu naa loolu, mais may ko mu développé nekk ci moom.
Dama ni manœuvre yi laa wax, dafa am fu ñu yem.
Mais moo xeexi woon.
Mooy tibb suuf,
Oh,
Waaw.
gazé, indi ndox.
Waaw.
Le sport de combat la pratiqué par des professionnels de haut niveau. Boucher, li ma def moom nañ ko ci dóor mu dee.
mais da ngaa bëgg Boucher xeex MMA, gagné premier combat am ca États-Unis.
Mais bu ma jox ay exemple ay manœuvre na gën a cohérent.
Xanaa kay
Bu paree dina si wax fi muy taxaw.
Boucher, da ngay gën a cohérent.
Ayca.
Yàlla na la Yàlla may xolu muñ.
Yow waa léegi ñu dugg foofu.
Waaw.
Émission bi li des bëreetul.
Man sama premier combat MMA États-Unis la laa def.
Yow ak jëf jël.
Gañew ma.
Seetaan nañ ko, d'accord nañ.
Ma gañe.
Yow ak jëf jël la yem rek.
Diriger ko.
Keroog ku ne mënoon naa gañe.
Waaw.
Waaw.
Nan lañ ñemee?
Non, yéen a yem rek parce que ñaari ndax xuuxa yu ñu boole la woon rek pour ñu xool ku ci génn.
Non, non. Ah, jëf jël na,
Jëf jël di Baay Faal di.
Mais kii Oumar Kane Reug Reug la, borom mari jaral na
jëf jël mun. Ah, yaa ngi song ko naqari deret,
Nga ne
ma ko faajam.
waa yow man Reug Reug bii
yaa ngi song Baay Faal bu naq ak a naqari deret.
Waaw.
ndeem ci làmb ji la ko gars yi nangu te affronté, man ma affronté Reug Reug. Li mu doon def nii risque la ci moom, ndax lii ñu doon def c'est la première fois ñun ñaar ñëpp ñu def ko muy kickboxing.
Ah,
Bii du MMA. Bii amul jàppante.
laa ilaaha illa.
Reug Reug munul bii, munu ko. Looloo tax mu ma doon moytu nii di bañ coup perdu dal ko.
Mais yow mënoon nga ko yow.
Man munuma ko ndax musuma ko def.
Mais yow tey est-ce que mën nañu teg làmb ji, yow nga wax ñu ni nga ko dundee commencement ba fin, li nga xam moo ci am yëpp?
Waaw, làmb ji.
Pape Samba, waaw, léegi balaa ñuy tegal combat bi nga koy wax, da ñuy wax signature beeg yëpp, yow noo dundee loolu?
Keroog bi ñu la nee Reug Reug lañ lay booleel.
Waaw, dama toog sama kër ba ay midi. Ma yeew war a xëy.
Ndeysaan,
Ma gis benn numéro from Thaïlande.
wallaay ndeysaan.
Mu woo ma ne ma "This is Malik." Ma ne ko "Malik." Mu ne ma "I need you for something." Ma ne ko "For what?"
Ndeysaan.
Pour lan?
Mu ne ma "I have like kickboxing fight and it's for one championship. I want you to join us." Ma ne ko "One championship fight?" Ma ne ko "Yeah, me fight?" Mu ne ma "Yeah, I see your followers in Instagram, followers TikTok. I see your followers everywhere. You're so popular in Senegal, so we need you in Senegal because we want our population in Thailand to come in Senegal."
And you speak English? Yeah, wow.
Yes. And you speak English.
Yeah.
Ma ne ko "Okay, so what are you gonna do?" Mu ne ma "Okay, we're gonna do one thing. You're gonna accept the contract before we going nowhere."
Da ngay taxaw foofu ma leeralal ñi nga xam ne ñooy seetaan. Dafa am ku tudd M Malick moo ko woo ne ko ndax yow da ngay xeex? Mu ne ko waaw, moom day xeex. Fekk Malick da ko xool ni mel ci plateforme yi. Malick xool na fi ñu koy suivre yëpp, xool na ni am na doole ci plateforme ba pare day wax anglais ba pare di xeex. Malick ne ko dañoo bëgg nga ñëw ci li nga xam ni moom mooy One Championship bi. Donc loolu mooy, waaw, donc loolu mooy signature bi après.
One Championship League.
Liñ ci bëggoon mooy dañu bëggoon population sénégalaise bi One Championship.
Di suivre li nga xam ni
Loolu moo tax chaque jour ñu ma doon wax naan ma "Put your videos in Instagram and tag us."
Waaw, mu ne ngay publier sa vidéo Instagram ba pare ñoom nga leen ki tagge pour ñu am ay followers yoo xam ni Sénégal la ñuy jógee pour mën a dem di
Waaw, parce que dañoo bëggoon décentraliser One Championship bi mu ñëwaat Sénégal, xam nga, parce que ñoom dañu war a ñëw fii tëgg.
Waaw.
Léegi loolu lañ doon préparé.
Ayca.
Waaw, dañu war a ñëw fii, jël nañ boo yu bari sax.
Yàlla na ci Yàlla may combat.
Waaw, non, bugguma. Yaa ngi dégg?
Ah, Yàlla na ci Yàlla may combat doon amin.
Léegi mu ne ma "We gonna send you the contract, so you gonna read it and send us like and give like and come back to us."
Ok.
Ndeysaan.
Mun dañ lay envoyé contrat bi. Bu kuulee nga signé ko, après envoyé waat leen ko.
Yes. Ma ne leen ok, ma jël contrat bi, liiruma ko sax. Bi ma jëlee contrat bi bëri, dama doon xool xaalis bi fi ñu ko bind.
Somme bi.
Somme bi rek laa doon xool.
Mais somme bi dégg naa somme bu takku la.
Ndax boo effet màggal gi quoi.
Waaw, ñu xool
Somme boobu dégg naa mos ñu la ko fay ci làmb fii.
Kenn musuma koo fay ci àddina. Somme boobu moo géet man Yàlla laay waxal. Moo ma mës a fay lu toll noonu, mais bii sax moo ko ëpp.
Kon laal nga 60 millions.
Eggu fa.
Bul laal foofu.
Eggu fa. Mais eggu fa.
Man laajeur laa, damay laaj.
Waaw.
Eggu fa, mais passé na xaaju.
Cof na ko.
Xaa passé
Passé na.
Xaaju 30 millions di dem.
Kon laal nga 40 millions.
Non, jege ko.
Xaaju 30.
Waaw, non, jege na 40.
Donc laal nga 37 millions.
37 500 la.
37 millions.
37 millions 500.
Ci lii.
Nga naaw.
Lii.
Man samay wax day leer.
Yaa ngi dégg? Ma xool xaalis bi, gis ko ñu def ko en dollar.
La ilaha.
Nga xam ne day yëg ko wàcc.
Léegi ñu ne ma lii "We gonna pay you this money, but you gonna come to Thailand first and sign the contract."
mooy
Duñ la fay xaalis bi tant que ñëwoo Finlande xeex, ñu jog la, ñu soog la fay sa xaalis.
Ñoom seen xaaj da ngay xeex ba pare, ñu doog la ko dugal sa compte.
Yéen téléspectateurs yi, heure bu leen neexee, parce que li fi nekk lépp ci ay xéewal yéen.